ويسأل في الحوادث.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu saalihaat wa tubaarakul xarakaat wa tudaafu xasanaat. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidi saadaat sayyidina Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul asbaax wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ñi bokk bànneexal suñu xol ci leeri sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi, ñi bokk tëbbu ci leeram yu jolli yu fés yi, ñi bokk tibbu ci xéewalam yu rëy yu yaatu yi. Ndax moom suñ lay waxtaanalee ay jaar-jaaram ak mayam yu rëy yi, da nga ngéeju sa jëmm ji lépp di ay nopp ndax nga mën koo déglu. Tànk yaag, bopp baag, kaaw yaag, biir yaag, gannaaw yaag, baaraam yaag, yépp di ay nopp. Xam naa su la dégg faatoo ñi la koy wan nag, mu nekk wan ak mubashara, muy wan goo xam ne maanaam dafa jonjoo direct, wala ñu la koy wat ci écran bi, da nga géejuwu sa jëmm ji lépp di ay bët, nopp yaag, tuñ yaag, paxi bakkan yaag, jumbax baag, dënn baag, gannaaw gaag, tànk ya, ba ca baaraami loxo yaag tànk ya, lépp di ay bët, ndax nga mën a bànneexal sa bët yile ci jëmmi yonentu Yàlla Muhammad mu sell mile ak mayam yu foor yile. Su boobaa xam naa sa lisaanu maqaal mu mënta wax timit, sa lisaanu xaal dana wax la shaa'iru Layla ba waxoon: ida badat layla fa kulli ayunun wa in hiya naajatni fa kulli saami'u. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. May lay wax nag tey rek ca may yi gémmiñam nga jagoo ak bëñam ya. Sallallahu alayhi wa sallama moom jëlee nañ ci Ibnu Hajar mu ne andil nañ yonantu bi benn baag bu def ndox, mu naan ca baag ba, la ca des mu sotti ko ca teen ba. Bam ko ca sottee daal, teen ba xet ga ca génnee dafa neex ci noyyi ba mel ni misk. Misk sax moo niroog loola, waaye loola moo gën a for misk. Moo tax Ibnu Hajar ne uutiya nabiyu sallallahu alayhi wasallam bi dilwin min ma in fa shariba min dilwi summa sabba fil bi'ri fa faaha minha mithlu raihatil miski. Nga xam ne kon gémmañ googa bokkut ak yeneen gémmañ yi. Gémmañ goo xam ne ndox mum naan bu ko desalee, bu ko sotti haatee ci ndaa, mbaa mu sotti ko ci paan, mbaa mu sotti ko ci bool, mbaa ci biron, mbaa ci teen, teen ba mujj xet ga neex ba raw xet ak misk, di jolli ca dëkk ba ba ñépp di yëg xet ga. Googa gémmañ leneen la, bokkut ak gémmañ yi. Abu Naim wax na ne jëlee na hadis bi ci Anas, mu ne yonent bi mos naa tafli ci benn teen bu nekk këram Madinatu Munawwara. Mbooleem teen ya ca ne bam ca taflee, teen booba ca këram moo ca dàq. Basaxa fi bi'rin fi daarihi falam yakun bil madinati bi'run a'zabu minha.
Moom daal teen booba nekk këram ca Madina bam ca taflee mbooleem teeni Madina ya rek teen booba moo ca dàq. Am na benn teen sax bu ma sa naqari kenn mënu caa naan, ndox ma xëñ ji saf xorom kenn mënu koo jege. Sallallahu alayhi wa sallam man tafli ca, bam ca taflee teen ba neex lool ba jéggi dayoo ci neexaay. Kon gémmañ googa ak taflit yooya yeneen la. Bayhaqi yu nee na bu yawmu Ashura mosaa na jot fukkeeli fan ci tam xaret, dafay xoo ñu andil ko ña ñuy nàmpal ak ña ñuy nàmpal ci sayyidatuna Fatima. Yonentu bi tafli ci seen gémmañ ne bu leen leen nàmpal tey, bàyyi leen leen. Ñoom daal taflitam woowa rek mu taflin leen, doonte taflit wa duur rek waxin la, dana leen doy fan yu limoo limu kenn du leen nàmpalati. Ndax taflit ya mooy mujj soppeeku lu gën a neex soow, gën koo neex, gën koo mën a jariñ ci dundab xale bi. Loola moom def na ko ba tàyyi, nga xam ne moo tax anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom mooy wax yawma ashura kaana yad'u bi rudaihi wa rudai ibnatihi Fatima fa yadxulu fi afwahihim wa yaqul lil ummuhati laa tardanahunna ila layli fa kaana riqahu yuxsihim. Imaamu Tabaraani yu jëlee na ci Umayrata bintu Mas'ud mu ne dugg na ci yonantu bi ànd ak mbokkam ya ñi jaayanteeg moom, juróom lañu woon. Ñu fekk yonantu bi di lekk ay seel, ñoon ñaan ko ca mu may leen, ñu ne ko li sa gémmañ gi lañ bëgg, mu yëy ko ba mokk jox leen ko. Bañ koo lekkee ñooñu dund nañ ba génn àdduna, amatuñu xet ak gémmañ te duñ borosu duñ soccu. Kon loola kéemaan la. Kon nag gémmañ ak yonantu bi bokkut ak gémmañ yi de, bañ ca sax tamit bokkut ak bañ yi de. Nga ne lu rëy loola tamit mu làq loola rek mel noona, xamul lenn lu mel noonu. Abi Umaamata mu ne génn jigéen gu ñaawoon làmmeñ, saaga rek, xasta rek, jëw rek mooy jikkoom. Ñëw fekk yonantu bi di lekk ay seel, mu ñaan ko ca, yonantu bi jox ko lam yeyoon mu yëy ko. Booba moom ca la làmmeñam wu ñaaw woowa mu ji remplacé wu di wax lu rafet rek, jëwatut, saagaatut, xasteetut, waxatut lu duhul dëgg. Salaatu ala nabi rek ak istixfaar ak laa ilaaha illallaah, jàng alquran la doon def. Man na xellante woon na yonantu bi ñëw suñu réew mii de, jël seelam yooya seexal ko mag ñeeg góor ñeeg jigéen ñeeg ndaw ñeeg ñépp rek, ndax làmmeñ wu ñaaw wu bon jeex fi ci réew mi. Ndax toll nañ jamono joo xam ne ñu ëpp ci réew mi buñ xëyee ñu ngay gëstu luy toroxal ab gor, luy yàq deru doomu aadama, luy huññi suturaam. Nuñ ko manee danañ ko def ci yokku montage ya, wax ko ko. Passé nañ sax loola, léegi dañuy dem ba mere nit, xañaane ko, soxore ko, monté image am ci internet bi, mu jaxasoog jigéen, fekk photo ba lañ monté, mu mujj tasaaroo, ñëpp di xëy di ko liir. Kon nit ñi passé nañ fen wuñ monté ci wax, waaye léegi fen wuñ monté ci jëf moo xew. Loola lépp nag mu jëg jamono rek lay tekki ak mbon ak nit ñi. Moo tax soxna soosa la ko yonent bi soxla lexaloon daal, suñu réew mi soxla na ko, ndax ñu mën a mucc ci làmmiñ yu bon yi ak yu ñaaw yu bon yi. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jaafar ay wax mu ne Xasan ibnu Ali mos naa mar mar mu tar, yonent bi sàkko ndox xamuñu, yonent bi jël làmmiñam wa sexal ko ko ca saasa la màndi. Ñoom ñaar sax Xasan ak Useynu mos na noo jooy ngir ak mar, fu nañu dem wuti ndox xamuñu ko, mu jël ku njëkk ka di Xasan sexal ko làmmiñ wa ca saasa mu noppi maratut, mu joor a jël keneen ka Xuseynu sexalaat ko làmmiñam wa tamit mu def na magam ca def. Kon làmmiñu yonantu ba bokkut ak làmmiñ yi, bañee ca sax ak taflit ga ca nekk bokkut ak lépp. Ibnu Akawa dawkat la woon, ku mën a daw la, bokkoon na ci ñeent ña doon kursoog naaru góor dàqa daw ci arab yi, damoon na, waaye bañ ko ëndilee yonantu bi dafa tafli rek raay ko ca tànk ba mu delloowaat nam meloon.
Amul takk, amul tabax, amul dara, mu wér ca saasa. Ali ibn Abi Talib wànnentu na, mu tafli ko ca saasa, mu gis ba dee weex tal ba nim dee wànnenteetut. Xataadatu bëtam ba buqeeku na ba mu téye ko, yonentu placé ko tafli ko ba nim génn àdduna xatta mamaatihi najlaawu. Xam na ñoo xam ne dañoo xamoon feebaru jinne ji saddaga daanu ay yëseeka yu kenn xamut, bañ leen andilee yonentu bi mu tafli leen ca saasa rek lañ teqalikoog jàngoro yooya wér, dara dalatut leen. Kon taflitam wa dëgg-dëgg dara melut ni moom. Cey ku muus ba waayoo ko, mbaa mu muus ba doyloo ko, mbaa mu ñaan mu raayoo ko, fu mu fi jëm ñu doyloo ko. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sayyidul awwalina wal axirin. Moom nag bëñam ya dafa amoon sàkkaraw yàlla, sàkkaraw yàlla wu rafet woo xam ne ku ko gis rek xéemu. Ibnu Abbas nee na yonent bi dafa amoon sàkkaraw yàlla, bu mosaan di wax sàkkaraw yàlla waag bañ ya day leer naññi ba mel ni ndoxam wurus lañ sotti sa biir gémmañam ga, muy génn ci ñaari diggante tàqam ya. Moo tax génn jigéen Tabaraani mooy nett li mu ne maanaam abi xarsa xata moom ci boppam dafa mosa ñëw di jaayanteeg yonantu bi, moom ak yaayam ak tantam. Waaye ba mu ñëwee ba gis yonantu bi muuñ, dafa yéemu, mu ne hadha rajulu, wala mu ne maa ra'ayna mithla hadha rajul ahsana wajhan wala anqa thawban wala alyana kalaaman wa ra'ayna ka anna nuura yaxruju min fiihi. Kon moom lii la seedal yonent mu ko gisee rek, mu ne gii góor musu maa gis ku rafetee ni moom xar-xaram, musu maa gis ku setee ni moom ay yére. Yonent bi day sol yére yu set, waaye sol sa yére yi bàyyi ko mu ñu xaaral tilim, kenn xamut poos ya xotteeku, ngay jaay naan maa dëddu àdduna. Du dëddu àdduna, dofe rek la. Nit dafa war a sol yére yu baax, yu yiw, yu sell, yu mat, wala sol yére mu seere ci sa yaram, markel sa awra ya. Yiwadi rek ak mbon a koy def. Waaye wala sol yére mu ñëqaaral, kenn xamul la muy nuyu, baaxut. Mu ne ku gën a rafet kii xar-xaram, gën koo seti yére, gën koo nooy wax, musuma gis ku mel ni moom ci rafetaay. Kon lii gémmañ ak yonantu baak bëñ yaak taflit ya ñoo ko jagooxoon de. Ca taflitam rek nga koy fekk, ca bëñam yi rek nga koy fekk, ca gémmañam nga rek ngay fekk melokaan yi ma wax la. Tey ma wax la nag xar-xaramam bu yànjim ba nga xam ne boo ne ko jàkk da ngay foog ne jantam njolloor nga jàkkaarloog. Jibril lay wax, mu ne yonantu ne Jibril ñëwal na ma, ne ma sama borom mi ngi may nuyu. Mu ne ma sa borom nee na woddee naa la taarab Yusufa ba dama woddee woon Yusufa ci leer ak kursiyu. Dégg nga, yow dama laa woddee sa xar-xaram bi ci leer ak aras. Yow kee kursi lañ koy de, yow ma dama laa woddee aras yow. Kooku moo tax mu ne jaani Jibrilu fa qaala inna Allaha yaqra'u alayka salaam wa yaqulu laka habibi inni kasawtu xusna Yusufa min nuuril kursiyi wa kasawtu xusna wajhika min nuuri arshi. Qaal Ibnu Asakir fi sanadihi. Kon loolu nekk na loo xam ne lu wér a wér la. Aïchatu nee na benn bis mos naa di ñaw ci njël bu sa wadd ma seet seet mënuma koo gis, taal làmp mënuma koo gis. Yonentu bi ñëw dugg ca néeba rek, ta yanji xar-xaramam ba melxati ga far leer ba leeral néeg bi, puso ba mujj feeñ, ma mujj gis ko. Mu ne ma nag, ma ne ko ma wax ko ko nag man ti mënuma koo muñ di. Fa axbartuhu fa qaala yaa Xumayra al waylu suma al waylu salaasan liman xurima an nadru ila wajhi. Mu ne ko toskare gépp ak toskare waral na ki yàlla xeñ ba mënta jàkkaarloog sama xar-xaram bii, kooka torox na de, waaye nag tedd nga ñaal na ki gis sama xar-xaram bi. Aysatu ne ko tay ma way ko de, wa ajmalu minka lam tara aynu qattu wa akmalu minka lam talidi nisaa'u xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u. Kon loolu xar-xaramam bu yànjim ba moo ko jagooxoon, nekkoon lu wërngalu, guddut jëm kaw, yaatuwut ba xëpp, waaye dafa mel ni lu ron.
Xar-xaramam ba bët ya sax ca nag, boo ko boole ko xéenam yu sëq ya, boole ko xefam yu doggante ya, bët ya la ca weex war a weex weex tàll, la ca war a ñuul ñuul kuk, xar-xaramam ba rattax. Tabaarakallaahu, bu mosaana ñaq da ngay foog ne ndoxam wurus lañ sotti sa xar-xaramam ba ngir leeraay ga ak yànji ga, tabaarakallaahu, ak nëtëx ga. Yal na Yàlla tax ñu ci barkeeb xar-xaramam bu tedd boobu nga xam ne kum ne ko jàkk nga teqalikoog réer, teqalikoog rëy, teqalikoog reew, teqalikoog texeexat yi, mën a dem aljana. Ndax ku ko sopp ba gis ko dem aljana. Ndax yonentu nee na laa tamusu naaru man ra'aani aw man ra'a man ra'aani. Safara manta lakk ku ma gis, safara manta lakk ku gis ku ma gis. Kon ku ko gis sopp ko rek dem aljana. Boo ne ma Abu Lahab ak Walid ibn Mughira ak ñoo ngi gisoon nañ ko. Ah, suñ mag ñi ne déedéet nag, ñooñu jirim ak Abi Talib lañ gisoon. Mooy dañoo gisoon koo xam ne 2 weer la am rek baayam génn àdduna, mu am 6 at rek yaayam génn àdduna, mu am 8 at rek maamam génn àdduna, mu am 50 at yu manqué 2 weer baay taxam ba Abu Talib génn àdduna. Bët booba lañ ko doon xoolee, waaye ki ko gis pire mooy Seyduna Abubakar, Seyduna Omar, Seyduna Aliou, Seyduna Ousmane, demeet Seyduna Jaafar. Ñi ko gisoon moo tax ñoom ñëpp ña nga aljana. Nga jël nag léegi gannaaw xar-xaramam bu yànji ba, kaay ma wax la li poqataanam ba jagoo xoon. Ana say wax ci hadis boo xam ne moo ko jëlee ci yonantu ba, Buxaari yoog Muslim yëpp solo ko. Mu ne ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yarfa'u yadayhi fi du'aayi hatta yura bayaada ibtayhi. Mu ne man Anas mile maa toog gis yonantu bi di ñaan, yëkkati loxoom ya ba ngay gis weex weexu ñaari poqataanam ya. Ibnu Saad jëlee ca Jaabir mu ne yonantu bi bu mosaana sujjoot dañuy gis weex weexu ñaari poqataan ya. Kaana nabiyu ida sajada yura bayaadu ibtayhi. Ba tey tamit root na ne weex weexu ñaari poqataanam yooya root na ci ay hadis yu bari yu mbooloo saxaaba yi jëlee ko ca wax ko ca. Yooya nag lam jagoo mooy poqataanam ya moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama dafa nekkutoon lu daan soppeeku ci xet. Tey ñun nag ku ci bañ sa poqataan yi soppeeku, da nga wuti ay diw, da nga wuti yooyu dugal noonu sa poqataan yi ci xeeti parfum, ci xeeti yeneen yooyu nga cay def ngir bañ mu soppeeku. Moom nag poqataanam ba du soppeeku mukk, nam mel rek bët bu set boo ko jegee da ngay foog ne tabaarakallaahu dafa am xet ak parfum guñ ca tuur, mu sax ca dàkk. Ba tey tamit boroom xam-xam yi ne nañ poqataanam ya amutoon karaw. Qurtubi moo ko wax. Qurtubi yu nee na la sha'ra fiihi, wane ko poqataan yonent bi amutoon kawar. Kon ñu ne nga taw yàgg ngay wef sa poori poqataan ak yaa ngay wat ak fekkut ko ci woon poqataan, Yàllaa ko ñoŋeel sellal ko ba amutoon kawar. Tey ma wax la tamit kaawteef gu rëy ga nekkoon ca làmmiñam wu foor woowa nga xam ne dëgg rekk lay wax, lu mu ci wax Yàllaa ko ko wax loo. Wa maa yantiqu anil hawa. Làmmiñam wu foor woowu nga xam ne ca la fekkoon arab ya gën a rabe rab yi, mu waar leen jubbanti leen bañ gën a jub. Moo fekkoon arab yi gën a dofe dof yi, mu jël leen ca niteel leen ba ñu gën a nite nit ñi. Mu jël tamit ca làmmiñam woowa di ci jàng alquran nit ñey daanu, di ca wax ay ahadis nit ñey teqalikook seen sago ngir ak baatam bu neex ba di addu. Te bu addoo rek dafay dugg ci xol. Buy wax lu wax ja bari bari ak lu mu yàgg-yàgg doo bëgg mu noppi, ndax dañ koo jagleeloon jawaamiul kalim. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu rëy da tooy wax, jëlee hadis ba ci Omar ibnul Xataab, mu ne qultu ya rasulallahi ma laka afsaxuna walam taxruj min bayni azhurina? Qaal kaanat luxatu Ismail qad darasat fa jaa biha Jibrilu fa xafadaniha. Kii ku reelu la. Omar ibnu Xataab mu ne maa ñëw laaj yonentu bi ne ko lu tax nga gën ñoo fasaa, yow génnoo ñu suñ biir, fii nga juddoo, fi nga màggee, fi nga yaroo, jàngi woo fenn. Mu ne ko aha kay, boo gisee ma gën leen a fasaa, luxatu Ismaahil dafa ràppoon, Jibril la ñëw jàngalaat ma ko, moom moo man ko, loolu tax yéen ñëpp ma gën leen a fasaa. Tarfatu jëlee ci Buraydatu mu ne maa dégg ci Umar ibn Xataab moom tamit Mu jëlee loola ca wax jóge ca yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam. Bayhaqi wax na ne moom ci abi mu jëlee ci Abi Dunya ci téere bu ñu tuddee Kitaabul Matar, ak Ibnu Hatim ak Xatib jëlee ko ci Kitaabul Nujum, Ibnu Asakir mu jëlee ko ca Muhammad ibnu Ibrahim at-Taymiyu. Ñoom ñëpp ñu ne maa ra'ayna alladi huwa afsahu minka maa yamna'uni wa innama unsila alquran bi lisaani bi lisaanin arabin mubin. Ñu ne ko waa yow yonent bi lu tax nga gën ñoo fasaa? Mu ne leen man mii daal dañoo wàccee ci man alquran, alquran nekk langu arab wi gën a fasaa, yàlla jox ma ko, moo tax yéen ñëpp ma gën leen a fasaa. Moo tax yonent bi ku ko toppandoor ci fasaa da nga mujj fasaa di moo gënoon a fasaa képp afsahu man nataqa bi daat, ku mos a wax arab rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo la gën a fasaa. Mu ngoog sallallahu alayhi wa sallama ba tey yaa ngi gis Muhammad ibnu Abdurrahman az-Zuhri yu jëlee ca baayam mu jëlee ca maamam, moom tamit mu ne qaala rajulun ya rasulallah ayadulluka rajul imraatahu? Qaala naam ida kaana muflijan. Fa qaala lahu Abubakar ya rasulallah maa qaala lak wa maa qultu lahu? Qaala innahu qaal ayumaatilu rajulu ahlahu? Qultu lahu naam ida kaana muflasan. Qaala Abubakar loolu kon la ca wax ne ko ndax danañ guddal xaq ci nit ki ci ñoñam ña? Mu ne su fekkee dafa nekk ji ku ñuy sisir. Kon yii yëpp waa ji dafa bëgg a andi rek ni mu fasaayee, boo ko waxee dara nam lay tontoo ca saasa rek, tontu la jege ko baat yëpp xuy si ko, yenn yu nekk taxaw ca kanamam ne ko tànn ma maa gën a rafet, tànn ma maa gën a rafet. Loolu la ko yàlla defal. Moo daan wax ne ana arabukum ana min qurayshin wa lisaani lisaanu bani Saad ibnu Bakar. Mu ne man maa leen gën a nekk arab, maa ngi bokk ci bani qurayshin, sama làmmeñ làmmeñu bani Saad ibnu Bakar lañ. Moo gën a fasaa ñëpp, moo gën a arabahu ci arab yi, ndax moom Qurayshi la, yàlla bi ko sosu ci bani Saad, Halimatu Saadiya nàmpal ko. Kon nag buy wax ma doo ca mën a dégg benn yàq, léppam fam dëkk rek la koy joxe. Baat bu nekk tamit bu ko waxee rek nga ne baat bi fii rek la ko waroon a waxee, baat bi tamit nii rek la ko waroon a waxee, sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw may ak làmmiñam wu foor woowu dinaa la wax nag may ak dënnam ba di dënnam bu yàlla joxoñ ne ko alam nashrah laka sadrak, loolu moo ko xam de. Moo tax dënnam bu yaatu booba nga xam ne moo hëmb xol ba, xol booba nga xam ne soxor nekkut ca, rëy nekkut ca, xañaan nekkut ca, bëgg àdduna nekkut ca. Ba muy nàmp ca Xalimatu Saadiya ñaari at la malaaka yi ñëw indi kastiloor bu defa wurus fu maanaam xar ko feesal xol ba lépp ci gëm yàlla ak xam-xamu njariñ, te moom yëgul sax mettit ga. Jibril ñëwal na ko bis fekk ma ngay fooxand ak xale ya, ñu jàpp ko tëral ko xotti xol ba génnee ca la ca bokkut, dugal ca lépp lu ca bokk, dénk ko ay xam-xam njariñ ak i ay ngëneel. Moo tax yonent bi moo gën ñëpp xol, ndax xol dana baax ba borom du xéene kenn lu bon, du wax kenn lu bon. Yonent bi nag waxuma la wax wala xéene, waaye dafa ko du nar sax, xol ba lu baax rek la hëmb, loolu rek tamit maanaam moo ca nekk. Kon moom dañ ko teel a opéré ba tax na lépp luy yàq xolam nit moom yàlla musal na ca xolam ba du xamul ngistal, xamul xañaan, xamul rëy, xamul bëgg àdduna, xamul bëgg daraja, xamul soxore kenn. La mu yéene boppam la yéene lu ko xëpp jullit ñi. Laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi, moom passé woon na loola. Moom la mu yéene nit ñi moo xëpp la mu yéene boppam. Kon xolam bu yaatu bu rafet booba nga xam ne xotti nañ ko ñeenti yoon. Bu njëkk bi xotti nañ ko ba mu nekkee ñaari at jëm ñaari weer, ñaari at ak ñaari weer ñu xar ko, génne ca luy gaar xolu nit ñi, dugal ca luy tax xol piire. Ba mu xamee 10 at xotti nañ ko, génne ki ci rek waxambaane musu caa jaar. Ba mu demee ba xam 40 at ñu war ko yónni, xotti nañ ko. Bañ demee ba war koo rañaane ji, xotti nañ ko ngir mu mën a xattan leer yu màgg yëre yu nekk foofa. Moo tax suqa sadru nabi arbaa maratin Xakaaha fi siratil xudamaa. Mu nekkoon tamit na mu mënoon a wattu ci bébbali. Yonentu dekkutoon kuy bébbali ngay dégg kàddu ga, léegi nga dégg ku bébbali rek yuuxu. Yonentu dafa daan wax ne bu leen ko defati, bu leen ko defee rek seytaane day kontaan. Bu ngeen bébbali jël leen seen loxob càmmooy bi wala seen loxob ndeyjoor, fekk moom koy defee nga dëppee ko biir gi. Su fekkee càmmooy bi la biti ga koy dëppee ngir bañ a addu genn kàddu guy tax sax sa seytaane biir, ndax bébbali mbiram seytaane la. Moo tax moom sallallahu alayhi wa sallam Buxaari wax na ci mu ci wàllu bébbaleem ga fi taarix, wabnu Abi Shaybata wax na ko ci musannif ba, Ibnu Saadu jëlee ko ca Yasid, Ibnu as mu jëlee ko ca Ibnu Asam, ñoom ti mu ne maata saa aba nabiyu xattu. Yonent bi dund na ba génn àdduna mosta bébbali benn yoon, ndax bébbali wax naa la mbiram seytaane la, tamoon seytaane amul ci moom benn cër. Mi ngi ñu tere sax bu ñuy bébbali, bu ñu yuuxu muy ànd ak kàddu, ndax loola dafay kontaan loo seytaane. Du moom kenn rek nag, yonentoom mi moromam yonentoom yépp amul kenn ku ca mos a bébbali. Ba xadis bi Ibnu Abi Shayba jëlee ko ca Muslimata nu Abdi Malik nu Marwaan, mu ne maata saa aba nabiyun xattu, amul benn yonentu mos a bébbali. Kon bébbali mbiram seytaane la de, nu mu gën a néewee ci yow jullit bi gën a baax de. Te boo demee ba mënta ñàkk, dëppal sa gémmañ gi le, sa loxo bi ci sa gémmañ gi, bul addu. Boo koy dëppee loxob ndeyjoor bi biir gi baax na, boo koy dëppee loxob càmmooñ bi nag biti ga, ca biti ga moom nga koy dëppee, waaye doo ko dëppee biir gi. Kon loolu moom lañ bëgg. Mu mel ni kon yonentu bàngoog ak mayam yu rëy yu foor yu màgg yi nga xam ne fekkut ci kenn, kenn fekkut ko ca, moom kenn moo ko jagoo, moom kenn moo ko may, moom la ko Yàlla may. Waaye ànd ak li muy rëy yëpp nag, bu sëyru yi nee na bu ko xëppalee nit de, neel nit la rek. Da maddaathu nasara fi nabiyihum waxkum bi ma chita mathan fihi waxtakimi. Mu ne la nasaraan ya di xooxee seen ab yonantu ba, ñi naan Yàlla la, ñi naan ñetteelu Yàlla ya la, doomi Yàlla la, bu mu la ci fekk de, neel yonantu la rek. Waaye tagg wala neex tam rafet nag, sañ nga koo xereña dotti ko ci jëmmi yonantu bi, waaye bul ko xëppale nit nag, nit la rek. Alhamdulilah, ñu ngi sant ba nga xam ne moom musul ñoo indil lu xëpp suñ xel mi, moo tax musuñ koo xëppale lim doon. Bu ñu indil woon lu xëpp suñ xel mi rek, ñu xëppale ko lam doon, te su boobaa mën nañ cee yàqule. Kon kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne amut morom. Koo ko tëkkaleeg nax nañ la, kuñ ko tëkkaleeg jay nañ la. Kenn la ko xamul ñaareel, kenn la ci ndeyam, kenn la ci baayam. Mooy taaw, mooy caat ci wàllu yaay, mooy taaw, mooy caat ci wàllu baay. Ni mu nekkee càppaacoli ci juddu, ni la nekkee càppaacoli ci may ak ci ay ngëneel. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma wax la mën a mokkalam nga, ndax moom lu mos a dégg mokkal na ko, ak gaaw mën a mokkal. Danaa la wax xam déggam nga, lu mos a dégg, lu mu sori sori dégg na ko, soo ko jëmee mu yëg ko. Naka noonu dinaa la wax tamit kàddoom ga tabaarakallaahu ak fam jote woon ak nam sore, mu taxaw fële di yaa saariyata jabal ak la ca aju. Danaa la wax gudd ñaayam ga ak taxawaay ba. Danaa la wax tamit ne kenn mos a gis takki ndeer ca moom. Danaa la wax kawaram ya, danaa la wax deretam ja, danaa la wax ndëggoom la, danaa la wax tamit jëlal la ko cër për cër ci cëmmam ja sallallahu alayhi wa sallam, ba nga yëg ne yonantu bi duhut moromam kenn ci lenn. Waaye loolu ëllëg ci waxtu wi lay doon insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
هل ترك الجمال له